Gis nga Yàlla moom képp moo mën a orienté nit mu am réussir.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Mais Sénégal, boo amee problème ne ci xat-xat, au lieu ñu dalal la, yeneen lañ lay wax.
Ah, man de damaa Wallaahi.
Ba pare Pape, sénégalais mën a gaafal nit. Sénégal moo sénégalais moo mën wax ju bon.
Baax ba doy na waar de.
Sénégalais moo mën wax ju ñaaw. Yàlla di rey, nga ni Yàlla reyul, ay nit ay rey.
Waa, loolu pour lan la, oustaz? Lu xew? Luy problème bi?
Alaaji Pape, sénégalais moo mën a gaafal nit, yor ay kàddoom yu ñaaw di ko wax ci deewu jàmbur, te li muy wax wóoru ko, te bis bu fàttalikoo ni ki dem ba muy wax ci moom dana ko fekk, dana njegenaayoo loxo ndeyjooram, toog di commentaire rek.
Ci Yàlla, ñeme Yàlla.
Deegoo xam ni Yàllaa ko rey, ki fi jële Seydina Muhammad moo ko fi jële te moo fiy jële ñépp, ndax kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Te dafa mel ni ñoom dañuy bëri ay xol yuy metti.
Mais Pape, Sénégal ngay gis nit ku faatu, junniy commentaire, junniy version, sa yoon nekku si, sa baay deewul, sa yaay deewul, sa sœur deewul, sa yoon newul ci dee gi. Lu ne nga wax ko, kàddu bu ñaaw bu ne nga jël teg ko ci ñi faatu. Ay waay, bàyyi leen seen làmmiñ yi ngeen boyal ci nit ñi tey wax jàmm. Dee de rendez-vous la, ku sa rendez-vous jot nga wuy ji. Ku jàpp ni nag fi ngay sax yëgoo lu xew. Nañuy rafetal kàddu yi te maandu te gàttal suñu wax ju bari ji. Alaaji Pap, kenn talatu la toppatoo kenn. Armeel yi boo fi duggee doo xam lu xew. Bërki démb bi ñuy denc jaaga, alaaji Pap, mais nit ñi dañuy mel ni ku nekkul ci ay armeel. Kenn mënatu la jot sa néew normal pour rob ko. Te yonent bi waxoon ni nit lu ngeen ànd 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 ànd, bis bu ko mbokkam faatoo, soril te bàyyi mbokk yi ñu doxal. Nit su faatoo dañuy tànn ña gën a bokk ak moom, ñu téye ci jaag bi, ña gën a bokk ak moom ñu jege ko, lu dul ni ka bokk ca ñoom moo la woo.
Loolu ci maandu ak gëm Yàlla ak ci gëm Yàlla la bokk sax nag.
Ñu maandu. Alaaji Pap, nettali dëgg guñ la laajul.
Wallaahi, te kenn laaju leen.
Mais kenn laaju leen ko.
Waaye docteur si kay xoolal ma sama malaise bi waaye.
Mais nit ku faatu ku ne ni yaay joxe information. Fenkat yi ne Sénégal ak yi nekk bitim réew, live kat yu mën a fen yépp Taal seeni live départ.
Kenn laaju leen. Te
Léegi am na koor bi dina di joxe ay information. Wuti leen liggéey te bàyyi ñàkk jom. Góor du ñàkk jom.
Jaaxle naa, jaaxle naa.
Mais Pape, li xew Sénégal lan la?
Jaaxle naa, jaaxle naa nde.
Li xew Sénégal lan la? Lan moo xew Sénégal?
Te damaa toog rek, damaa toog rek.
Koor buy wàcc, ku ne bëgg a làqatu, jël sa téléphone di film. Maa njëkk a génnee information bi, lii la ñu wax, kii waxul lii, kii waxul laa, lu xew?
Lu tax ñuy def loolu?
Mais Pape, dalay sax jaaxal. Réew mi kenn mënatu fee dund. Ku dee duñ la noppal. Nit ñi dañuy wax bay wax ci ki faatu.
Ci Yàlla.
Néew bu fi génn àdduna, li fekk robaguñ la ci bàmmeel, nekkoo ci jàmm.
Ci Yàlla.
Ndax kàdduy sénégalais yi.
Ci Yàlla.
Diw nangam, diw nangam, te yonent bi bañ ko ba ni uskuru mahasina mawtaakum.
Répété loolu lu mu wundu.
Seyduna Muhammad nee na nit bu faatoo, lu ngeen xam ci lu rafet wax leen ko te noppi ci ay ayibam.
Moo wax loolu moom yonent.
Moom yonent bi, uskuru mahasina mawtaakum.
Ñun dafa mel ni xamee wuñ ko noonu.
Ki faatu li mu rafet le dee leen ko tudd, te ngeen maandu ci njabootam, maandu ci ay doomam, maandu ci ay sëtam, maandu ci ay goroom, famem nga neutre ci tëj ci sa làmmiñ. Waaye di nga gis pap ku xëy kolu yendu ci dëj bi, jëw ak wut lu mu xam moo ko fa indi, mais Yàlla taxul. Wut ak wut loo nettali, wut ay information. Ñu dem ba mel ni pap àdduna bi dafa changé, kenn xamatul lu xew, kenn xàmmeetul nit ñi. Kàddu bu ñaaw bu ne nit àttan ko yëkkati di ko teg ci moroomu nitam.
Parce que bu njëkkaan, pour ñun ñu nekk ci profession bi, course à l'information, journaliste moo ko daan def.
Mais Pape.
Journaliste mooy ki jàngee ci école journalisme. Waaye léegi sama classe gi dañuy ibbi chaîne YouTube rek, jël promotion, jox ko micro, bind ci logo ne ko demal. Finalement sax dañuy yàq deru journaliste yi. Parce que c'est pas des journalistes. Ku ci nekk yaa ngi xëccoo ci sa statut pour njëkk a joxe exclusivité. Loolu bokkul ci jaamu Yàlla.
Mais Pape,
Et c'est ces mêmes gens là ñooy ñëw ni ñii ñu ngi foowee diine, te ñoom la ñuy def moo gën a garaaw sax foowee diine.
Bërki démb dama ne bu njëkk seetkat da nga ko daan fay xaalis pour mu seetal la. Kenn daawul seet ci gratuit. Léegi rek ngay gis ku génn ci internet bi di wax lim gis ci seet gi te kenn weexalu ko. Lu xew?
Ma defee ni Macky Sall da leen di woo di leen jox.
Kenn joxu leen dërëm.
Ah bon?
Génn di jox nit ñi ay luy xew suba, ku la ko laaj. Saraxe leen mburu ku xiif.
Dëgg la de.
Luy problème bi?
Soow.